وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Ixwaani fillah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi woon ci suratu Lam Yakuni ba egsi ci hatta taatiyahumul bayyina. Mu wane ne nit ñi weddi, muy yahud yi wala nasaraan yi wala ñiy bokkaale Yàlla ci réew yi arab yi, lañ nekkoon rek lañ wëy di ci nekk. Te waxoon nañ ne buñ amee firnde bu ñëwee ñu soppi ko, waaye teewut bi firnde bi ñëwee tamit taxut ñu soppi ko, ña nga wëy ci lañ nekkoon. Firnde bi mooy kan? Hatta taatiyahumul bayyina. Bayyina bi moom mooy kan? Yonent bi Yàlla bi, rasulun min Allahi. Ñoom daal firnde si ñu doon laaj ne bu ñëwee teqalik giñ teqali ko woon danañ ko bàyyi te dajaloo ci kàddug Yàlla, far dañoo jël firnde googu def ko sax yoon wu ñu war a jaare par teqali ko soriwaat dëgg. Firnde bi mooy kan? Muy rasulun min Allahi. Mu ne Yàlla abbara anhu alayhi salaam biha lil izaani bi gaayati zuhuri amrihi. Yàlla dafa, lu tax Yàlla foofu yoon sans mu tuddee ko albayina, firnde ji mooy wane ne mbiri yonente bi dafa leer naññi, te it kenn munta sik sàkkal ci ne mooy ki leen Yàlla doon dël di leen wax ne dana ñëw ci seen téere yooyu wees woon. Moo tax Yàlla waxee ko noonu. Liy wane tamit màggal gi mu ko màggal ak réyal ko, moo tax mu def ko ne ko rasulun min Allahi, daal di koy nakiraal ba noppi idaafa ko ci Yàlla. Nee na yonent boobu nga xam ne mooy évidence, mooy firnde jooju leen Yàlla doon jox, bi mu ñëwee mission bi mu amee mooy jàngal leen, wax leen li mu jële fi Yàlla. Dafa ñëw yatlu suxufan mutahhara, di leen jàngal ay téere yu laab, ay munazzahatan min albaatili, laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi wala yamassuhu illa almutahharuun. Téere yu laab la yoo xam ne dafa ñëw, lenn luy ay caaxaan wala neen du ko jege, Yàlla soril na ko, ne ko Yàlla waxee ci Alquran: laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Caaxaan munta ñëw ci Alquran ci jóge ko kanam wala jóge ko gannaaw wala jóge ko fenn. Loolu mooy laab gi. Loolu Alquran junjaan na ko ci suratul Waaqia ne laa yamassuhu illa almutahharuun, ku laab rek a ko mën a laal, moo ko mën a xam, moo ko mën a laal. Kon lu laabut, luy caaxaan mënut a jege Alquran fenn. Alquran jooju muy jàng moo ñëw di dëggal li nekkoon ci seeni téere yi leen jiitu woon ñoom. Li muy wax lépp ci usulu sharaa, muy cosaani pas-pas, cosaani jikko yu rafet, cosaani ni ñuy jaamoo Yàlla, loolu lépp da koo dëppale, dëppoo ak yonent yi fi jiitu woon liñ wax. Kon Alquran dafa ñëw dëppoog téere ñi jiitu. Mu doon suxufan mutahharatun fiha kutubun qayyima, ay téere yu laab nekk ci. Mu ne Alquran ay fii tilka suxuf, ay mbir yu ñu bind yu jub, yuy naatiqatun bil xaqi wassawaabi, loo xamee ne dafa jub di wax dëgg, di wane aw yoon wi gën a jub, comme ni ko Alquran waxee ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Ñu wax nag ne loolu mu kutubun qayyima googu mu wax, nga xam ne téere yuy wane yu jub, mooy atte yi nekk ci Alquran ak waaraate yi ci nekk ak njub gi ci nekk Ci suñ digganteeg suñ boroom, suñ digganteeg suñ bopp, suñ diggante ak mbindeef yépp. Am na ñu wax ne it ne bu ne fiiha kutubun qayima, fi suhufun mutahharatun fiiha kutubun qayima, mooy ne Alquran dafa dajale maanaam lu mboolem lu nekkoon ci téere yi ko jiitu woon lépp, da koo synthétiser, ñëw fii humanité jaar fépp, mu synthétiser ko, liñ mbaax giñ mas a xam lépp mu dajale ko, indi nag lu ëpp li fi yonent bi jaaroon yépp, muy lu ëpp 90 000 at li yonent yi dundoon lépp ci mbaax, mu synthétiser ko, indi ko ba noppi yokkaat nag leneen loo xamee ne ak humanité li mu war a dundaat ci kanam lépp la koy résoudre, la ñu war a orienté, Alxuraan indi na ko. Kon fiiha kutubun qayyima, suhufun mutahharatun fiiha kutubun qayyima, loolu lépp da koy junjwaale. Waaye wa ma tafarraqa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaatuhumul bayina. Foogoon nañ ne bu Alxuraan wàccee, yonent bi ñëw doon preuve bu leer ci seen kanam, ñoom rawatina ñooñu nga xamee ne Yàlla wàcce ci ñoom ay téere, jàppoon nañ ne bu ñëwee day tax ñu delluwaat ci dëgg, delluwaat ci njub, gëm. Waaye safaan ba am. Wa ma tafarraqa alladina utul kitaaba, ñi Yàlla joxoon téere yi bëgg ñu topp yonent saa sallam, dafa tax nee na wa ma tafarraqa, teqalikoo wut, alladina utul kitaaba, ahlul kitaab yooyu ñi nga xam ne Yàlla moo leen joxoon téere bi. Bii lii sax dafa far doon sabab su tax lu leen teqale, tax ñu sori li leen Yàlla dëlaloon ak li ñu waroon a bennoo, war a delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wan leen yoonu njub, far lii far ñëw gën leen a soril ak mbaax, tax ñu gën koo weddi, ñu weddi ko, tax ñu gën a teqali ko. Kon ñoom ñi nga xamee ne amoon nañ ay téere yu jóge ci Yàlla di leen jàngal, di leen xamal ne am na yonent bu war a ñëw, lii bu yonent bi ñëwee daa waroon tax ñu gën a gëm, waaye dañ koo def prétexte jaare ca far gën a weddi. Kon moo tax seenub yedd, seenub bàkkaar gën a rëy fopp bàkkaar yi ñi almushrikuun, mooy ñi doon bokkaale Yàlla, ñi nga xam ne xamuñu, amuñu, musuñoo am téere, xamuñu dara ci Yàlla. Ñooñu mën nañ ne dañoo xamutoon. Waaye yéen ñi nga xamee ne nag amoon ngeen téere bu leen di wax ne am naa yonent bu war a ñëw, te bu ñëwee na ngeen ànd ak moom bennoo, ndax mooy kii xeetali si mbaax, ñëw ngeen bàyyi ko fa, loolu bàkkaar bu toll noonu, bàkkaar bi dafa rëy lool. Wa ma tafarraqa alladina utul kitaaba illa min baadi ma jaatuhumul bayina. Kon ñi ahlul kitaab yi, gannaaw bi leen firnde ji dikkalee rek, ca lañ jaare far teqalikoo. Firnde yi nga xamee ne am nañ ay firnde yu dëgg yu leen di wan ne kii mooy yonent bi Yàlla bi, moom leen Yàlla diggoon ci seeni téere yi, ñu am ci ay firnde yu wér, teewut ñu bàyyi ko fi. Te moom day lim leen di digal mooy li leen seen yonent yi jiitu woon doon digal, mooy rek jaamu Yàlla te bañ ko booleeg dara. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu ddin. Mu ne ngir bonuk li ñuy def, te ñoom dañ leen a digaloon li leen seen téere yi jiitu woon doonut lu dul Lenn la rek, mooy ñu jaamu Yàlla te bennoo te jaamu Yàlla. Kon mu ne: wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Te moo ne kat ñoom yahud yooyu, bu ñu delloo ci seen téere yi, dañ gis ne lii yonent bi ñëw di leen digal rek la leen seen téere yooyu digaloon, mooy jaamu Yàlla te bañ ko booleeg lenn. Ndax ñoom bu ñu demee ci seen téere yi, dañ gis ne loolu dong mooy quintessence su seen diine yi. Yonent yi fi jaar yépp mën nañoo tënk ne liñ doon digal nit ñi di leen ca sonn mooy wa maa umiru illa li abdullah muxlisina lahu diin, ñu jaamu Yàlla te bañ ko booleeg dara, te ñu def ko te Yàlla rek tax, Yàlla rek tax, waaye leneen lu dul Yàlla bañ a tax. Du ay intérêt yi àdduna, du sax intérêt ngir intérêt àllaaxira, waaye da nga koy def ngir topp Yàlla ak topp ndigalam, te xam ne yeyoo na ko, moom dong moo sañoo jaamu, keneen la ñu wër a jaamu ku dul moom. Loolu sax àgg na ci ne boroom xam-xam yi ne képp kuy jaamu Yàlla di ca wut ajjana wala di ca daw sawara, yow sag jaamu dese naa sell dëgg-dëgg. Kon dafa mel ne sawara ngay jaamu wala ajjana ngay jaamu, waaye jaamu Yàlla. Da ngaa def Yàlla ab jumtukaay ngir àgg ci àjjana, waaye Yàlla bu amutoon àjjana, amut sawara, dafa moo la moom, moo la sàkk, moo lu ko neex rek nga war a def. Bu la digalee jaamu da nga ko war a def, bu la teree tamit da nga ko war a bàyyi, bu la digalee da ngaa war a def, bu la teree da ngaa war a bàyyi. Loolu mooy dëgg-dëggi ixlaas. Loolu nag moom la diine yëpp ñëw di jàngale, mooy wut Yàlla te bañ koo booleeg dara, ragal Yàlla te bañ koo booleeg dara, mooy quintessence su xibaada. Te loolu moom la leen Alxuraan di digal, moom la leen seen téere yi jiitu woon yëpp di digal. Kon ñu yem foofu ba beneen ñu àggalewaat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة.